Mais daf ma bëgg a takk, mais problème bi mooy que dafa yomb.
Dafa?
Dafa yomb.
Noo xamee ne daa yomb?
Ah, moo ma ko wax.
Moom moo ŋaan ci gémmiñam ne la dafa yomb?
Je te jure.
Lii nit dina ko wax? Est-ce que du day foo rek wala di la seetlu?
Non, foowul, parce que dama ko yàgg di tester, di tester, mais dafay mel ni day daw bu jógee naa ma ay jigéen boo ko bëggee doo def lii, doo def laa, xam nga genre yooyu. Je me suis dit que kii daf ma bëgg et tout, moo tax mu may bañ a kii, naa bàyyi di ko tester, parce que bi ma testé tamit affaire yi dañu ngand.
Kii kay waxuma la direct et sincère, waaye plus direct que ça tu meurs.
Mais besti, li ma gën a métti mooy que waa ji, heure bu ma testé daf may naan que waa non, bàyyi di ci ma xool sama tubéy, man bëgguma la fooy, bëgguma la lii, je t'aime, moo tax bëgguma def lii et tout. Loolu rek la may wax. Ndekete yow boobu dafa yor ba pare. Li ma ci gën a métti, li mu yor toll na ni mënuma la expliquer sax li mu yor.
Ba pare mu yor lu ay waay, lii doy na waat, génnee lu ne léng te faju dara. Mu ne da koo judduwaale wala yooyu yëpp laajte woo ko ko?
Kuur yi ñuy dëbbee loolu la, presque noonu la toll, mais du jug.
Wuy ma, cour bi est-ce que doo ko jéem a zirik voilà.
Non, très sincèrement, noonu la toll, dafa gudd en fait. Léegi man ma Laaj teg.
Kuur. Wuy ma, xarit, xarit, kuur, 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 kuuru roof.
Ma sérieux waay, lu gudd la yor, ndekete marché wul. Heure bu ma testé mu ne ma non, bugguma. Ma ne ko yow lan moo tax bugguma ma xool qu'est-ce qui se passe?
Quel dommage.
Parce que dama doon testé parce que yaa doon wax di leen testé balaa ñuy.
Lu am jom testé kay, maa ko wax te di ko dama koy wax, waxati ko, wax waxati ko.
Ma testé ba foog ni màcc ni, mu ne ma non, boo gisee bugguma ngay am accès sama tubéy, c'est juste que bugguma la lii, bugguma la laa, dama la bëgg. Ma ne ko ok. Bés ñu ñëw ba ci jamono yi mu bëgg wax ay waxu projet mariage et tout, mais dama seetlu bu may ñëw di ko rappeler affaire mariage bi, day mel lu kii daal stressé wu. Ci laa ko laaj, ma ne ko yow, c'est quoi ton problème, affaire yooyu. Léegi nag li tax mu wax ma que ni dafa yomb mooy dama jël une semaine sans wax ak moom, sans faale ko. Mu jóge mu saraxu ma, woo ma, bëgg ma gis, ne ma carrément lii ak lii moo tax. Ma ne ko lii kañ na la dal? Mu ne ma daf ma dab.
Man de lii moom musuma ko, man de ba muy leer, waa ji dafa nekk di la nax.
Naxuma bés de, affaire yi doxul, du jug, du juglee. Du jugle de, du jugle.
Lii nit dina jàkkaarloo ak nit ni ko damaa yoom. Lii de c'est la première fois ma dégg ko.
Ba pare bés di perte loo ma 2 ans, ba pare dig ma takk, dig ma takk, dig ma takk, ba maa ngi nii wax suñu waa kër ni dama am projet de mariage ak nit ki. Ndekete waa ji nee na.
Attends, attends, kon yow 2 ans nga génn ak waa ji nii?
2 ans besti, 2 ans. Heure bu may jéem a testé, dama naan laisse tomber lii, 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 bëgguma yegg fa, dama bëgg nekk sama jabar, yooyu la may wax. Nee na affaire bi daf ko dab.
Moom musul marié?
Musul marié, amul dara.
Ñaataat la am?
29 ans.
Mu ne da koo dab, judduwaalewu ko. Est-ce que judduwaalewu ko di fen?
Non, ah, xaw ma de, parce que daal du jugle, jugle moom du ko def.
Mu ne essayé na faju wala essayé wul faju?
Lu muy es nee na mi ngi faju, mais faju
Kii nee na dañ koy traité. Waaw, c'est vrai que dañ koy traité.
Du jugle def dara te nee na mi ngi faju.
Ay.
Saa besti pexe laa bëgg, solution, solution, parce que j'en ai marre.
Mu ngi nee na mu ngi faju, c'est vrai que mu ngi faju.
Ah, war na ma ay garab de ak ay rendez-vous, mi ngi faju de.
Mais est-ce que essayé na faju olof bi, bu dee bu tubaab bi kiiwul?
Non, faju olof defu ko di, faju tubaab rek lay def.
Attends, yow mi bind ñàkk sutura, je te bloque. Xaaral ma bloqué la. Waaye daa mel ni bloqué nañ la sax, yóbbu nañ la ardo. Yow moom ñoo yee yóbbu la ardo. Comme dañoo ñàkk sutura, lan nga fiy def sama xarit? Bul toog di déglu. Gis nga ne ñii dañoo ñàkk sutura, dangay dem sa yoon, jarul bind, parce que boo bindee tu te donnes de l'importance.
Sa gat googu nga tijji di wax yooyu noonu, épargnel coono go loolu coono la, bind dafa métti. Ngir Yàlla, beneen yoon boo ñëwaatee ak faux compte nga andi en plus, parce que wóoluwoo sa bopp. Boo ñëw di wax nit ki dara, sa vrai compte ngay andi nga wax ko, ñu bloqué la, nga dem toog wax kay. Jërëjëf. Beneen yoon ñëwal ak sa vrai, ah, dëggalal sa bopp. Xarit na essayer faju olof bi, waaye moom tamit mun na war naa toog 2 ans wu Yàlla génn ak yow, dog lay wax nii nii que ne dafa yoom yaa genre tas yaakaar yi. Fekk nga xam naa fekk nga nopp ko ba bay xalangu wala nobee bi demeewu noonu.
Takk, loolu ci gën a pire.
Mu ne?
Daf ma bëgg a takk, loolu moo ci gën a pire.
Waaw, moom ku mu yeb yow, lii mooy lan?
Moom de laa xamul ba jaaxle tax ma woo la bés di jaaxle.
Waye góor ñi nag yéen de, waa yéen nag, waaye yow sa dara baaxul, yow nga yoom ba pare ngay bëgg takk, mais takk gi pour lan la? C'est pourquoi takk pour lan? Non mais góor ñi nag, arrêté leen nag. Yow boo takk, li ñu naan yow buñ la nee waxal looy wax, yow boo takkee jabar, yow mi yoom, yow loo ko mënal? Yow boo takkee jabar, yow mi yoom, yow noo ko mënal?
Wax na ak seen waa kër ni que dama am projet pour takki xale bi.
Moom moo wax seen waa kër ne moom dafa am projet takk la.
Très sincèrement.
Wuy ma, yow mosoo sëy de?
Non, non.
Gis nga ma chérie, ñaata at nga am?
22 ans.
22 ans. Gis nga bu la Yàlla jeyee ba mbëggeel jàpp la, nga dem dugg ci waajoo xam ne dafa yoom da pare, nee na yoom bi da koo dab kii ba muy leer, daf ko judduwaale, daf ko judduwaale de. Yoom moom, góor gu la yoom moom le munu la leneen lu dul lekk xaal la mën, wala mu jël baaraamam, baaraam la ba sa foofu yépp, baaraamam ba marqué fa empreinte. Loolu rek la la mënal, lekkal la xaal, jël vibro bi di ko fooyee sa taati yooyu doo nga la mën. Lu mu la mënal leneen? Mënalu la leneen. Bu leen Yàlla jey ba ngeen dugg ci góor gu yoom, na ko yoom bi dab, bu ragal loolu. Na ko dal démb ba tey mu bëgg laa takk, bu ragal loolu. Tànk ma ne la, tànk gisoo awra taxaw ba mu leer na la lii mënal na la dara, bu dugg ci say bopp. Say kawlal daf ci am importance de. Ku la ne kawlal amul importance ci sëy, moom moo amul, moom xamul lu muy wax, xamul fu muy taxaw. Kawlal ci kaw si sëy, ci kawlal ci sëy, xaw ma nuñ koy ol nu ma koy olofeliser. Kawlal dafa am importance ci sëy de, en tout cas pour man, wax dëgg Yàlla, man pour man deful lépp nag. Kawlal deful lépp. Bañu ma sëy ak wa ma sëy ak nit ba may sëy ak moom, mënal na boppam, mais ñu dem ba ci biir mu daal di yoom. Kooku dinaa ko muñal. Pourquoi? Parce que gor laa te wax dëgg Yàlla daf ko dab, ma bàyyi ko mu faju, ma may ko temps, parce que du ma gën a gore. Waaye yow takkagoo ma, ma xam ne sa tubay jooju dangaa ngemboo glace. Loolu lañ naan olof naan ngemboo glace. Nga ngemboo glace ba pare nga ne danga may takk, man ma xam ko ba pare dugg ci sëy bi. Kon bul woote fii naan may bés ci sama jëkkër dafa yoom, xaw ma nu may def, ndax bu boobaa di nga wàcc, bloqué laa lay def. Pourquoi? Yërëm leen seen bopp, n'est-ce pas ma chérie? Ah, kawlal dafa am importance de. Ba pare moom blâmew ma ko nag, parce que au moins il a été très sincère. Man waa ji dama ko naw, il a été sincère, franchement. Sincérité mënul weesu fii. Lii sincérité mënu ko weesu, wax na la boppam. Après yow nag, bu dee mën nga muñ kawlal bi, duggal. Waaye xamal ne foofu dang dina ko zirik ba kenn du ci bëggati dara.
Bés ma wan la waa ji.
Won ma waa ji. Ma ne ko di nga tax di nga yàq sama xel mi nag, parce que boo ma ko wanee damay na bañ a doon ku ñu xam rek, parce que sinon bu ma ko gisatee loolu laay xalaat. Bu mu doon ku siiw de, sinon fii laay yuuxu Tidiane yeewu. Heureusement ba papa ji ñëw na, du ma couper live bi ndax papa ji ñëw na, dina ko toppatoo la. Reetaanu may bés si mu ngi wax naan na ma message. Bu la message loo ko mënal? Kii daa judduwaale yoom gi, loo ko mënal? Wala yow sëriñ nga? Reetaanu may bés si, bul spammer sama live bi. Li ngay bind, phrase yi ngay bind di ko répéter nii, TikTok mën na tëbal live bi à tout moment. Sama gaañ, sécuriser leen live bi, tapoter leen ngeen sécuriser live bi YouTube. La waa yow Coof la nag, boo bëggee dégg dëgg, ci digg géej gi lañ ko pêché. Kii coof ci biir coof yi la. Waaw waaw, daa njool ba ci kaw. Li ma bëgg, góor gu njool si, daa njool ba ci kaw.
Ba pare yor xaalis, besti.
Xaaral yow, bu leen ko bloqué gum de, xaar leen kii nii. Yow mi Nemo Kan, Nemo Kan, li nga bind nii, bàyyi ma ñëw rek. Xam nga nan laay def? Sa tuunu baay laay jël. Yow moom duma ko saañ, dama koy ñaw. Yow sa tuunu baay duma ko saañ, dama koy ñaw. Ah, Nemo, Nemo Kan, sa tuunu baay laay saañ. Sa ndey moom duma ko laal parce que yaay yi dañoo sonn. Sa tuunu baay laay ñaw ba mu ñaweeku, teg ci sa bos bu sa tuun gu xasaw gu ñuul googu kat sa ndey ci biti. Xaa ma ñëw bloqué la, n'est-ce pas? Comme duma rus, baa ma ñëw saañ sa tuunu baay, dégg nga? Xaaral ma ñëw nii. Ba pare dangaa abonné ci man. Ah si, danga abonné. Man lii moo ma jaaxal. D'accordu leen ci li may def, mais yéen a may seetaan te da ngeen abonné ci man. Xaa ma ñëw bloqué la. Si, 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 si. Ma ne ko si, si, si. Foog ñu yóbbu la àddo, foog ñu yóbbu la. Demal nga andi faux compte parce que dangaa ñàkk jom. Comme dangaa abonné ci man, dangay ñëwaat. Si, dangay ñëwaat, dangay ñëwaat. Ma ne ko dangay ñëwaat. Waaw kay, dama laa bëggoon siiwal ba ñëpp xam kan laay saaga, parce que yow dangaa dëggal sa bopp, sa vrai compte. Si je t'aime bien, sa vrai compte nga ñëwee nga saaga. Saaga woo sax, mais man maa la saaga parce que fii sama chaîne la. Man nee naa ku ma saaga sa chaîne, lijjantiwuma loolu. Sa chaîne la, bu la neexee wax fa lu la neex, waaye boo ñëwee ba sama territoire, boo ma fekkee sama kër, ah, boo ma saagaa damay riposter nag. Ma ne ko damay yëngu, damay yëngu, surtout boo defee vrai compte. Si foog ma am lu ma la jox nga yóbbu. Ma chérie, ma chérie, wuy ma.
Oui.
Waa ji coof la, c'est vrai. Waa ji njool na, waa ji costaud na, waa ji il est beau et tout, mais ma chérie, mais daa ngeen boo glace. Waa ji moom benn sikk rek la am, muy sikk bi mooy yoom, te sikk bu rëy la, sikk bu rëy la. Si, si, am na yoo xam ne mun nga ne ah, jikko la, jikkoom la. Ay góor guy dóore, góor gu yoom, góor gu gaaw a daanu, yooyu yëpp du problème. Ay gaaw a daanu yooyu, deuxième round nekk fi, troisième round ak ay ak produit yoo xam ne mun nga koo naan sa gaaw a daanu bi kii, loolu du kaa. Ay góor gu yoom, kooku lu mu kooku mënul dara. Non, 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 non. Ah, sëy balaa muy neex awra glissé nag, ah, am fa ay aller retour yu am jom. Luy loolu yow? Ah, déedéet, déedéet. Ma ne ko déedéet, bu ma wax loo xarit. Sëy boobu yow yaay xool de, waaye boo ci duggee xamal lu lay xaaran. Kawlal bi neex na neexaay boo xamante ne bu bés ci génnee ci néegam mook jëkkëram di fudd di la gaaruwaale, di nga yendoo bokk golo gi de.
Léegi la lay def, may besti?
Ah, looy def? Loo bëgg a def? Dangaa bëgg a dugg ci sëy bi?
Man kay dugguma, waaye dama wut pexe lay wut.
Ah, ma chérie, ne amoo ñeneen ñu lay doxaan?
Ok.
C'est dommage pour lui, mais il faut que moom ni mu amee courage pour ñëw jàkkaarloog yow. C'est dommage, hein, c'est dommage, parce que bu dee ku baax nga et tout, lii la dal ni nattu. Ah, hee lan fii dongu la am de. Lii nattu bii la, nattu bii ko dal nii, Yàllaa ko ko teg. C'est vrai, ku nekk ak la la Yàlla teg, mais moom lii la ko Yàlla teg, te nattu bu diis la. Mais problème bi mooy yow tamit doo sacrifier sa bopp parce que danga kaa yërëm wala danga koo bëgg. Déedéet, demal nga sëy ak keneen, mais jàkkaarloo ak moom, moom ni mu sincère ba ñëw wax la dafa yoom, dafay faju. Peut-être waxoon na ko ñeneen, ñooñu ñam seen tànk. Yow tamit ñooñu nañ doon sa nawle, ñamal say tànk, mais jàkkaarloo ak moom nga ne ko ça t'arrange pas. Bu doonee piège nag, bu doonee piège moo xam na ko piégé. Dangaa yoom, dangaa yoom, sëyuma ak yow. Imagine ñun ñu naan ko piège la, mu dem taw loolu du piège, waa ji dafa sincère, mu dugg ci sëy bi. Pour lan? Piège la, ñu ne ko piège, ma ne ko piège la, mu wàcc dem ne ko garaawul, di jaay sincère, naan waa ji comme dangaa non, loolu du problème, dinañ ko dëkku, dinañ ko dëkku man ak yow. Mu dugg ci sëy bi, gis ne xel ne kii dafa yoom. Fu ngeen koy waxee? Waa ji déggoo lu mu wax, gis wan na ko ay garab et tout, day faju. Bu dee piège la, dangaa sincère ba ñëw ci man, même bu dee piège la laa lay wax nii, avril bi jeexagul de. Bu dee poisson, kañ la la ko wax?
Mars, 20 mars.
Kon loolu du woon du poisson d'avril.
Du poisson d'avril. Dama ne la, ma chérie, wax ko bu dee loolu moo ko dal. Wax dëgg Yàlla, bu doon leneen la, du doon problème, mais comme kawlal dafa am importance ci sëy, bu la neexee sax nga tayle sa yaay.